Aji Seydina Alioune, bisimilah, tafaddal. Xam naa mbokk yi ngeen muñandi rek, incha Allah, bu gaa yi kii ngeen def seeni taaliqaat. Seydina Alioune.
Ok, jërëjëf. Habibullah nag, fi mu ne nii moom comprendre naa que ni da ngaa bëgg doon sama question. Heure bu nekk nga ne bu sama 10 minutes yi ñëwaatee, te 10 minutes yi Yàlla kenn mënu koo jeexal. Yàlla baax na. Xam naa nag bëgg naa après, comme ñun bés biñ jàpp ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddu ko, selon ni nga waxee, bëgg naa après nga wax ñu bés bi wér ne ci la yonent bi juddu, après ñu bàyyi bi jàpp boobu. Loolu noté ko, loolu ñor na ma lool. Bés bi yonent bi juddu ba pare nga dimbale ñu ci. Ñaareel ba itam, nee nga dégg nga ñuy wax naan képp ku gàmmu te yëgoo ne yonent bi mooy Yàlla, yow gàmmu woo. Loolu bëgg naa ku ko xam, ku ko wax. Wax jooju moom bëgg naa xam ku ko wax. Yow mi ko dégg nag yaa ngi ci mën a dimbale. Ba pare itam ñaari xaddis yi nga man danaa góorgóorlu ba li nga indi yëpp danaa ci ñëw benn par benn. Man na xam naa man may ñaaw yaay ba samay question kenn du ko laal. Yàlla baax na. Tayib, xaddis bi nga indi léegi nekk ci Saxiix Buxaari, muy 4001, beneen bi di 1090. Xaddis bi dafa ñëw ci ñaari lafz yu bokk. Dinaa la jox liggéey nag, mooy lafz bu njëkk bi muy daxala alayya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam gadaata buniya alayya fa jalasa ala firaashi ka majlisika minni wa juwayriyatun yadribna biddufi yandubna man qutila min abaihinna yawma badrin xata qaala jaariyatun wa fiina nabiyun ya'lamu ma fi gadin fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam laa taquli hakada wa quli ma kunti taqulin. Lafz bu njëkk baa ngi noonu, jàppal. Yonentu bi ne ko laa taquli hakada wa quli ma kunti taqulin. Beneen lafz bi mu ne yonentu bi ne ko, li ko yonentu bi tontu mooy uskuti an haadihi wa quli alladi kunti taqulina qablaha. Damaa bëgg na nga wax ma ñaar yi ban la ci yonentu bi wax, parce que bii mi ngi ci Buxaari, bii mi ngi ci Tirmizi. Boo demee, waaw, Tirmizi laay wax, 1090. Ñaar yëpp ñu solool ñu ko, jëlee ko ci yonentu bi, benn nit nettali ko, mu nekk benn événement, baat ya wuutee. Bëgg naa nga wax ma ñaar yi ban la ci yonentu bi wax. Yonentu dafa waxoon uskuti an haadihi wa quli alladi kunti taqulina qablaha, wala dafa waxoon laa taquli hakada wa quli ma kunti taqulin? Bi yéen ci Buxaari, bi yéen ci Tirmizi, dégg nga. 4001 bi moo nekk ci Buxaari, ba moo nekk ci Tirmizi. Ba pare itam yow yaa wax ne yonent bi daf ne ko bul waxati loolu li may wax ci ne damaa xam xaybu, damaa xam li ñëw sàngam, loolu amut. Habibala neel loolu man Habibala maa ko commentaire, mais li nga wax ne yonent bi waxu ko itlaaqan. Yonent bi baat bi la ko wax, laa taquli hakada. Boo xamut, am naa njort bu rafet ne xam nga li muy firi, xëy na yaa ko nangu wute firi. Laa taquli hakada mu ngi mel ni ngay wax ne ko addee bul waxee nii. Laa taquli hakada loolu lay firi, bul waxee nii. Wa quli maa kunti taqulina, waxal la nga nekkoon di ko wax. Waxal, bul waxee nii, waxel na nga nekk la nga nekkoon di ko wax. Léegi nag moom lan la doon wax, lan la? Pourquoi yonent bi ne ko bul waxee nii? Donc Habibala, li nga wax ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, moom waa yonent bi waxul loolu abadan, itlaaqan waxul loolu ci xadis bi. Yonent xadis bi amut xawma xaybu benn xaw amu ci. Lii xew suba xawma ko benn amul ci xadis bi. Waa ji wax ne yonent bi xam na li xew li ñëw suba, yonent bi ne ko déedéet xawma ko, amul ci xadis bi. Habibala, amu ci, amu ci. Bul waxati loolu amul ci xadis bi. Laa taquli dhalika newu ci xadis bi. Laa taquli hakada moo ne ci xadis bi. Wa quli ma kunti taqulin. Donc li nga wax nii moom wax dëgg mais commentaire la, mais nañ yem ci wax yan liñ attan, mais texte boo ko bëgg a yan lu mu attanul rek problème dafay am. Loolu nag dégg naa ñoom Ibra Fati di ko tooñee sa mbokk yi. Après itam nga dimbali ma, jaamee Tirmisi bi ci Tirmisi ak bi ci Buxaari yi, ñaari lafz yooyu lan la ci yonent bi wax? Yonent bi daf ne woon uskuti an haadihi, daf ne ko laa taquli hakada. Donc xadis boobu am na ci ñaari.
Benn ñëwal ñu ci ak kan moo wax ne boo gàmmoo te yëgoo ne yonent bi mooy Yàlla, yow gàmmoo. Loolu itam bëgg naa xam gàmmukat yi kan moo ko ci wax. Xam naa ko moom gàmmu moom mujjoon naa neex moom, xam naa lu mu doon yëg ñaanu lool. Waaye ba tey dafa mel dangaa fàtte question yi. Léegi bu fekkee sañ naa ko, dese na ma 5 minutes. Bu fekkee sañ naa ko nag, ñoom Cheikh Habibou laay wax, dese na ma 5 minutes. Cheikh Baye dafa def demande ne dafa am question, damaa xamul question bi pour man la, damaa xamul pour Habiballah la. Bu fekkee sañ naa bàyyi li des ci sama temps muy 5 minutes, du développé, du romb sama temps, question lay posé. Bu dee maa ko moom, ma tontu ci su ma ko mënee. Bu dee Habiba laa ko moom, bu ko mënee mu tontu ci. Bu fekkee xaarijul mawdu la wala bu ko cee tontu itam, bu nekkee beneen débat mu bàyyi ba liy jeex mu dugg ci loola. Waaye bu fekkee sañ naa ko daal, li des ci sama temps ñu may ko ci mu poser question bi ko taxaw na yéeg bu mënee nekk.
D'accord, léegi moom dana mën a poser question boobu incha Allah. Léegi Habiballah mooy xool rek bu ñëwee bu ci mënee tontu. Su yow daal yaa ko may sa temps bi diggante boobu. Léegi sunna si ne tamit mi ngi fi moom itam, wax ji bu ci bëggee kii bu ko Habiballah mayee rek incha Allah. Bisimilah Cheikh Baye kon.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxo Seydi Ali mu séddale ñu ko kilifa yëpp. Xam naa vite fait rek, ñaari question laa amoon, wala benn question ak benn mulaaxaza. Mulaaxaza bi laay njëkkee mooy Habiballah sànq ci waxam dafa wax ne yonent bi tagg gi ñu koy tagg daanaka dafa mel ni hors sujet la, parce que dañ koy def ci munasabaat yoo xamante ne ni bokkut ak munasabaat yi ñu war a taggee yonent bi. Ba ma commentaire woon ne dafa mel ni kon dañoo war a bàyyi ba Charlie Hebdo caricature wala diw saaga wala diw nangam ñu doog a jug pour défendre yonent bi, tagg ko. Mais xadis bi mu indi léegi ci Sahihul Buxaari, dañoo gis ay jaariyaat yuy tagg ñeneen te yonent bi aayewut leen loolu, ba naan leen dellu leen ca la ngeen doon wax rek, ngeen continuer di ko wax. Léegi ñooñu noonu ñu doon tagg noonu ba yonent bi autorisé jaariyaat yooyu noonu pour ñu tagg leen, ndax ñoom dafa am benn, ndax dañ leen a defoon lu ñaaw, dañ leen a attaqué woon, dañ leen a saaga woon, ba tax jaariyaat yooyu di leen tagg wala juweeriyaat yooyu di leen tagg, yonent bi di leen tashjiya ci loolu? Wala bu fekkee ne loolu amul, hadis bi madmuunu wax ji mooy sharia autorisé na itlaqan mu de façon pérenne et permanente nga tagg nit même bu dara xewul. Bu dee nag ay nit ñu dee ca beneen jamono ñoom la yonent bi cautionné ñi tagg leen te dara xewul, naka ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min baabi awla, bu dara xewul toog tagg ko rek dafay nekk sunna. Kon loolu mulaaxaza bi la. Question bi may mooy Habiballah sànq dama dégg mu wax ne changement yii di am ci gàmm yi, suñu demee ba jamono mën nañoo dem ba gàmm dootuñ ko xàmmeeti, mooy bi muy wax sànq ci ñoom Oustaz Modou Fall ak ñoom Aziz Ndiaye. Saxiixul Buxaari, xadis numéro 530, dafa am benn saxaabi bu tudd Seydina Anas Ibnu Malik radiallahu anhu. Ibnu Shihabin az-Zuhri daf ko fekk muy jooy, mu ne ko looy jooy? Mu ne ko laa aarifu shay'an mimma adraktu illa hazihi salaa wa hazihi salaatu qad duyaat. Amul lenn lu mu reconnaître loo xam ne nam nekkee woon jamono yonentu la nekkee lu dul julli gi, te julli gaa ngi nii changé nañ ci lañ ci changé. Anas Ibnu Malik mooy wax. Question bi mooy est-ce que kon du ñu mën a douter bu ñu demee ci raisonnement wa Habiballah ne l'islam tamit changé nañ ko, maanaam li ñuy def tey nii ca Makka ak ca Arafa ak ca julli tabaski ak julli koor, est-ce que du ñu douter que ne affaire yi tamit dañ koo changé, puisque moom mu ngi bëgg a dugal ci suñu xel yi que ne gàmmu gi nii dañ koy changé et puis fii ak quelques années sax dañuy dem ba jàmm gàmmu kenn dootu ko xàmmeeti. Kon l'islam bi tamit est-ce que matul pour ñu bàyyi ko bis ni ki tey pour dem a dem xool yi l'islam authentique bi? Maa ngi jéggalu bu baax, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Temps bi toll Alxuraan ak sunna de.
Cheikh Habib. Cheikh Habib.
Xool leen sama temps bi fu mu toll ba pare.
Ñu continuer débat bi.
Waaw.
Waaye bu fekkee ku nekk daa bëgg a jël kàddu day jaxasoo de.
Voilà.
Kii warutoon sax wax, warutoon sax wax.
Eh, tëjal ma micro sunna bi.
Li mu wax Habiballah bu ci tontu dara parce que nekkul moom mooy débat.
Cheikh Habib doo ma dimbale ci micro sunna bi.
Léegi d'accord, léegi daa mel ne temps bi des na ba tey, bisimilah.
Balaa Waaw, léegi ma posé Habiballah benn question sama biir temps, ndax question yi Cheikh Baye posé daf koy itibaar comme mu nekk question yu mën a tontu ci biir débat bi wala déet?
Léegi bu ñëwee rek incha Allah moom daa mel ne sa temps.
Amul problème. Man itam man maa ngi posé question yooyu parce que lu ma jaaxal la. Boole question yi fa jiitu woon, bu fekkee daal noté na ko, nañu dimbale. Li ci des nag ci temps bi mooy kàddu yi ñaan lay doon, ñaan ak lentalu, di ko lentalu ci Yàlla te di ko ñaan itam mu dimbale ñu te Yàlla rek tax.
Question yi ñu fi joor booba léegi, buñ ci mënee am ay tontu daal, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar wax dëgg. Asalaamaaleykum.
Alaa kulli xaal, loolu mi ngi àj ci moom rek, ndax yéen ñaar doon débat quoi. Léegi moom mooy xool bu fekkee mën na ko cee boole ci tontu yi. Bismillah, sëñ Habiballah, tafaddal.
Naam, alhamdulilahi rabbil alamin. Question yi bëri na trop, waaye damay jéem a léegi développé, du ma développé sax, damay jéem a comme rapidement jéem a tontu ci question yi. Donc question yi nga doon wax yow Seydi Ali ci ay yamalu ala Daawuda shukran, dama la bëgg wax rek ni baatu shukr loolu dafa général, waaye ñëpp xam ne ni Yàlla subhaanahu wa taala boo koy delloo njukkal, da nga koy delloo njukkal ci lu mu gërëm, li mu bëgg. Kenn mënul ñëw Yàlla defal la xéewal nga koy delloo njukkal ci maasiya. Maanaam tey yow d'accord ak nga man ni yow bu la Yàlla joxoon benn diplôme nga koy delloo njukkal, sañoo organiser soirée. Te am na ñu koy def. Ah, misaal, dama jox misaal, am ñoo xamante ne dañuy arrosé. Kenn du delloo njukkal Yàlla noonu. Yàlla kenn du ko delloo njukkal ci maasiya. Pourquoi? Parce que loolu dafa leer. Léegi i'malu ala Daawuda shukran, loolu lu am la, waaye ça veut dire que booy delloo Yàlla njukkal, da nga koy delloo ci li mu gërëm. Bidaa nag, il faut ñu xam ni maasiya la, Yàllaa ko tere ak yonentam. Gannaaw Yàlla ak yonentam ñoo ko tere, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Yàlla moo ni kenn amul droit def ci diine bi loo xamante ni Yàlla joxulu ci ndigal. Kon nag bidaa maasiya la, maasiya kenn du ko considéré comme shukur. Muy benn. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaa jëf yi nga xamante ni yu baax la. Boo foog par exemple tey yonent saa sallam daan na naafila, ñu laaj ko mu ni afala akuna abdan shakura. D'accord, kon naafila boobu baax na, mën nañ ci delloo Yàlla njukkal. Mais nit tey yow woor baax na, waaye yow sañuloo Yàlla daal ni wali tukmilu iddata wali tukabbiru llah ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Yàlla mu ni weeru koor bi dama leen ko jox pour ngeen woor ko ba mu mat, ngeen ni màggal Yàlla ba pare di ko delloo njukkal. Nga ni ok, man jouru koor bi, jouru korité damay woor. Ñun la pourquoi ngay woor? Nga ni parce que woor lu baax la te damay delloo Yàlla njukkal. Ñun la mënta nekk, parce que fii dafa am texte bu araamal ñi woor bésu koor, bésu korité kenn du ci woor. Kon yow loolu maasiya la. Donc tey li ngay indi yëpp naan ay jaamu Yàlla la, bu fekkee dafa sax ni loolu bidaa la, kenn du ci sante Yàlla. Comprendre nga? Voilà. Léegi beneen bi moom mooy ñaari riwaaya yi nga xamante ni wax nga ko, wax nga ñaari riwaaya. Mooy xadis bi ma la indiloon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ko wax loo xamante ni moom nekkul ci moom, naana am nañ yonent boo xamante ni xam na luy xew suba. Yonent saa sallam ni ko laa taquli hakada. Bu benn riwaaya la. Beneen riwaaya mu ni ko da'i hada wa quli ma kunti taqulin. Loolu la ñuy wax riwaaya bil maana. Maanaam saxaaba yi dañ ko daan def riwaaya bil maana, maanaam ñoom ñëpp ñaar wala ñett fekkee benn événement, mais ci wax bi nga gis ci ay différence alphase. Léegi dama lay wax différence entre da'i hada, bàyyi lii, wa quli ma kunti taqulin, te nga wax la nga daan wax. Déglul beneen bi. Beneen bi dafa ni ka laa taquli hakaza, bul wax lii. Léegi quelle est la différence entre bul wax lii ak bàyyi li ngay wax? Ñu ku xam ni benn maanaa bi la, bàyyi li ngay wax ak bul wax lii, c'est la même chose. Donc loolu riwaaya bil maanaa, loolu lu sax la bu fekkee maanaa bi changé wul. Donc te saxaaba yi dañ ko daan def. Beneen bi moom mooy yonent saa salaam, waxuñu ne da ngay maanaam ñu ngi koy caricaturer, mais dañ ne yonent bi saa salaam ñun dañ koy jàngale tout le temps, maanaam dañuy jàngale dundam tout le temps. Nee naa la bu ñuy jàngale fiqh, ñu ngi jàngale na muy jaamoo Yàlla. Bu ñuy jàngale aqida, ñu ngi koy man lépp jullit bi léppam jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Léegi nag boo toogee de temps en temps ñu attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foofu noonu nga koy défendre. Loolu à la base nit ñi mën nañ ko def lu dul ni dafa charia dafa ñëw tere dara. Donc tey ki nga xamante ni moom dafa toog rek xalaat ni sama doom war naa ko defal anniversaire, loolu du diine, ay aada la. Déjà buntu boobu rek boo ko xamee yow da nga xam ni yow la ngay wax boo ko amma yonent bi saasam loolu hada tadayyun. Dañ naan guddi gi màggal ko dafa am ay tiyaaba, moo gën si guddi yi, ku ci def nangam, ku ci def nangam. Loolu ça veut dire dafa am dalil boo xamante ni moo lay mel ni lii mën nañ ko taxsiis, jagleel ko di ko def, sinon dañuy xam ne lii bidaa la, te bidaa boo gis réer la. Moo tax shay'an fa shay'an nga gis mbir yi di yàqu, pas-pas yi di si dugg, ñuy indi ay am daax yoo xamante ni mali ah bi shirkiyaat, ñi ciy wax ay wax yoo xamante ni nit ñi di ko gëm, mu leen di sànq mar day taala. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Barakallahu fikum.
D'accord.
Temps bi jeex na. Gars yi suuf nañuy tàppale bu baax balaa live bi fayaat comme ni mu defoon sànq ni. Seydina Aliou ak sa temps, bismillah.
Jërëjëf. Xam naa peut-être mu fàtte indi ñu fa fi Yàlla santaane ne yonent bi balaa nga koy tagg dafay ànd ak sabab. Loolu ci question yi la bokkoon ak ki waxoon ne xawma lan boo ki Habiba laa waxoon ne dafa wax ne boo gàmmoo teegoon ne yonent bi mooy Yàlla, yow gàmmoo. Xëy na loolu itam da koo fàtte ak bés bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, comme nee na bés bi ñuy gàmmu yonent bi juddu ko muy 12 Rabiul Awwal. Laajoon nañ ko itam ban bés la yonent bi juddu pour ñu mën a bàyyi bi jàpp ko, fekkee bosam moo wér. Xëy na da koo fàtte, ñu am ci njort bu rafet rek, bu ñëwaatee dana ci ñëwaat. Li ma laajoon itam ci shukru, dafa mu daf fi waxoon sànq ci ginnaaw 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 ne Yàlla bu la santee nga sant, bu la waxee ne danga ko war a danga koy sant, moom moo lay wax noo koy sante. May indil ko ñaari aaya ci Alxuraan yoo xam ne Yàlla sant wax na leen nañ ko sant te Yàlla waxu leen nañ ko war a sante. Ma ko doon laaj foofu fan la leen fa Yàlla waxee naka lañ ko war a sante. Waaw, ñun nag ñun nit ñi sante ñun moom am nañ ci dalil ci Alxuraan, mooy toog di waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que xewal Yàlla la, te Yàlla nee na wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddith, wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddith. Soriwul sax, mi ci suuratu Duha, wa duha wa layli iza saja. Nag mooy al bidaatu maasiya, bidaa mooy Yàlla la. Waaw, bidaa mooy Yàlla la. Boo ko laajee luy bidaa, mu ne la mooy ku sos dara ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Habiballah moom ci boppam, bu fekkee ne logique boobu la ñuy topp, kon nañ iyaazu billah wal iyaazu billah wal iyaazu billah, li ëpp ci saxaaba yonent bi safara lañ jëm. Laa tadri ma ahdathu ba'dak. Fii yonent bi ci boppam moo saxal ne ay saxaabaam am na luñ sos ginnaawam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bal dinaa la jox sax nag, du ma wax sax saxaabiya, waaye koo xam ne yaay la ci yow, yaay la ci man, yaay la ci ku dul ñun ñaar, moom mu ne moom am na lum sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme ci logique boobu la ñuy demee, al bidaatu maasiya. Après di nga ma waxal kooku moom mooy yàllaam googu. Demal ci al mustadrak ala saxiixayni 67 96, ma jox la chaîne bi. Xaddathana Abul Abbas Muhammad ibn Yaqub thana Abul Baxtari Abdullah ibn Muhammad ibn Bishri ba ca al Abdi thana Ismail ibn Abi Xaalid an Qays ibn Abi Xaazim qaala qaalat Aïchatu radiyallahu anha wa kaanat tuxaddisu nafsaha an tudfana fi beytiha maca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakrin, fa qaalat, mu wax moom sayyidatuna Aïcha suñ yaay umul muminina, inni axdastu bacda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xadathan idfunuuni maca azwaajihi dufinat bil baqia. Fii sayyidatuna Aïcha ci boppam nee na man am na lu ma sos ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sono boo demee ci almustadrak ala saxiixayni, comme nee nga képp ku sos rek bidaa la, te al bidaatu maasiya. Léegi nag benn nga ñëw ne ma lii wérut, te boo ne ma lii wérut danga ma wax lan moo tax wérut, benn ngi noonu. Wala nga ñëw ne ma al bidaatu maasiya danga koy confirmer, ndax lan fa ngeen ko jëlee mooy kullu muxdasatin bidaa, te al bidaatu maasiya comme ni nga ko waxee. Kon nga saxalal ma ne ma kii wax lii kon def na bidaa, te al bidaatu maasiya kon mooy na Yàlla. Ñaareelu option ngi noonu. Ñetteel bi nga ne ma deet bii bokku ci, te comme am na bu ci bokkul rek, loolu moom boo boobaa buntu bu yaatu day ubbeeku, day mel ne rek inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Looloo neex dugal ci loolu moom, dimbale ma rek nga noté ko. Waaye gars yi ci xadis ak nangam nangam. Mu wax ci am daax yi ko Cheikh Baye laajoon, mu wax ne saxaaba yi ginnaaw jógee nañ fii, tagg yi ñu leen di tagg du leen lor nangam nangam. Ñun ñi nga xam ne dañuy ba léegi dafa am lu gën a rëy lii.
Waaw, mais bu fekkee ne man dafa am lu may xaar ci nit ñi ñu defal ma ko pour ma kontaan, Yàlla ci boppam far defal ma loolu, sëñ bi, lii kay moo gën a garaaw. Ah, xam naa ni ñu raisonné doy na waar, waaye ba léegi, ba léegi, ba léegi, ba léegi ñu ngi continuer di laaj loo xam ne dafa paralyser débat bi, mooy ana lan moo dëppoowul ak Alquran ak sunna ci jëfi gàmmu. Ba léegi ñu ngi sax di laaj ci lii: ana lan moo dëppoowul ak Alquran ak sunna ci jëfi gàmmu? Lii nag su ma ko laajee benn waay, maa ngi koy xaar ci mu wax ma wax ju tegee ci xam-xam, bañ tooguma di ko xaar ci lan bi gàmmu jotee Maam Ndiaye Savon organisé na ko këram, oo benn Aliou Cissé ak benn Rafiqul Kitab borom jal bi, oo benn Cheikh Habibou, kii indi tama, kii indi nangam, kii indi nangam, ñuy yaataay yumbe sàmbay mbayaan ba fajar jot ñu tasaaroo. Loolu moom bu fekkee ne noonu la demee, bu fekkee noonu la demee, ah, léegi tey ñu rejoindre suñ gaay yi, gaay yi nga xam ne nee nañ l'islam baaxut, parce que lan? Benn waaye dafay oote woo ahlu sunna wal jamaa, koo xam ne ñiy oote woo ahlu sunna wal jamaa sax ñu ngi koy dàq ci seen bopp. Day jël ay bomb feesal yaram bi ba mu fees, takk boppam ba mu dëgër, xool foo xam ne xamut borom ba mu koy taxawal ban coono la ci daj, xamut doomu aadama yi fa nekk lu leen fi indi, mu dem rek taal boppam, explosé, ñëpp dee. Ñu ne ah, te bu koy def nag danaan allahu akbar. Waa léegi ñi nga xam ne ñoom nee nañ lislaamee def loolu, buñ toppee logique boobu, kon nañ ànd ak ñooñu ne lislaam moo organisé loolu. Nañ ci ànd, nañ ànd ak ñooñu ci ne lislaam moo ko organisé. Wo gaa ñi nekkoon fii Mali di jàpp ay ilimaan di rey, te kuñ jàpp di rendi dañ naan allahu akbar, ñu ne lislaamay def loolu, kon nañ ci ànd ak ñoom. Bu fekkee ne logique boobu la ñuy topp rek, nañ ci ànd ak ñoom. Yaakaar naa xel xalaat lay jëriñ. Xam-xam bu jëriñut ci nit ki dara lu dul yee ko rek, beneen problème day am. Kon ci gàmmu la ñuy wax, ñu ne la lii mooy jëfi gàmmu, lii la, lii la, lii. Waa léegi yii di jëfi gàmmu, doo ñu ciy dimbale nga wax ni lan moo ci dëppoo ak Alxuraan ak sunna, mais ci ay ixtimaalaat rek ci lañ nekk. Te ida wujida al ixtimaal batala al istidlaal. Loolu xam nga ko, mooy mën naa nekk, mënta nekk. Bu xasee taxaw rek, yow loolu mënatoo cee istidlaaloo, mënatoo cee istidlaal, loolu matatul istidlaal déjà. Kon yow dañ naan lay ay na dalil ci li ngay wax nii, mais dalil yoo xam ne ci ay ixtimaalaat ak ci ay tawaquaat, 1 plus 1 mën naa joxe 2, mën naa joxe 4, bu ñu ne 4 plus 4 plus 2 mooy 1, mën naa joxe li. Loolu mënuñ cee jël ay adilla. Adilla dafay nekk loo xam ne shay waadix. Ñun nee nañ la xissa gi ñu xisaal yonent bi, amal nañ ko dalil ci Alquran. Tagg gi ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amal nañ ko dalil ci Alquran ak sunna. Jàngale gi ñuy jàngale, amal nañ ko dalil ci Alquran ak sunna. Laajuma la woon masalaam anniversaire. Yow mi jur doom di xaar bés ba dellu si, nga rayal ko xar, invité nit ñi, jox leen laax ñu lekk, jox leen ay banaafa ñu lekk, lii laa la laaj. Bu fekkee su may question ne dooy noté question, xëy na mu rëcc la. Laajuma la kuy anniversaire ak kuy nangam. Waaw, laaju yeggaguñ ci anniversaire, yeggaguñ ci arrosage yi gaa ñi di def bu ñu amee ay bag ak nangam. Segam ni tey am benn diplôme, yaa ko wax léegi, diplôme boo xam ne ab këyit la, xamoo danga ci liggéey, xamoo doo ci liggéey, mu jaral la nga dépensé alal ju bari, invité say xarit ñu ñëw, nga jënd ay boisson, rey ay gàtt, nangam nangam. Segam benn waaye lañ fi jàpp, tëj ko prison, mu génn ne génn gi mu génn dafay rey ay nag, oote gaay ñu ñëw lekk soos. Yonent bi moom yelloowu ko. Baax na.
Aytu kon sa temps bi daa mel des na tuuti de, ma xool. Waaw, daanaka jeex na rek de, man nga ko tàmbalaat. Kon ma jox sëñ Habiballah bu fekkee.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Man fi mu daanaka damay bon, débat bi nag daanaka ñoom ay question rek la ñuy posé. Ah, finalement daal ñoom ñooy man maay gàmmu daal, actuellement maay gàmmu, mais amul problème. Léegi terrorisme bi nga xamante ni wax nga ko, man danaa ci ñëw. Déjà terrorisme yi sax day radd gàmmu. Lu tax? Ñun dañoo gëm ni lépp lu yàqu ci umma yonent Yàlla Muhammad ci bidaa la yàqu, ci benn bunt mooy buntu shubuhat, wala mu yàqu ci buntu shahawaat, mooy jullit yi bàyyi seen diine topp ay bànneexi bakkan. Ñaari bunt yi ñoo fi am loo xamante ni ci la ñu mën a sànkoo.
Moo tax booy julli nga ni ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla dimbale ma, dimbale ñu nga teg ñu ci yoon bu jub bi, siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xamante ni yaa wàccee say xéewal ci ñoom, bokk ci yonente yeeg siddiqin yeeg shuhada yeeg saalihin yi, gayril maghdubi alayhim wala daalin, bul ñu boole ci ñi nga xamante ni da nga leen sa mer dafa wàcc si seen kaw, maanaam ñu mel ni yahuut yi, ñi nga xamante ni si buntu shahawaat lañu réere, maanaam topp bànneexu bakkan. Waaye wala daalin, bul ñu boole ci yoonu ñi nga xamante ni comme nasaraan si dañoo réer, def ay bidaa ba tàbbi ci bokkaale, réer di jaamoo Yàlla ci loo xam teguñ ci xam-xam. Léegi nag bidaa mooy bunt bonn bunt boo xamante ni ci la diine di yàqoo. Maanaam terrorisme lan moo ko indi? Bidaa ci jihaad. Bidaa ci jihaad moom lan mooy jël ay aaya yoo xamante ni Yàlla wax na ko ci de façon générale, naam, di Yàlla aaya yi moo xam daf ko wax ci jihaad, nga génnee ko ci contexte am, di wax naan waaw Yàlla nee na inna allazina jahadu fii naa, wax wax wax, indi say dalil. Waaye dalil yooyu yëpp yow xooluloo contexte bi, xooluloo illa bi, maanaam raison bi tax Yàlla wax ko, xooluloo dara, da nga ñëw rek jël sa kii dem. Léegi terrorisme la moo ko indi? Ñu leen tuddee as-salafiyal jihaad ya, mooy jihadiste yi. Te ñun wax alhamdulillah bokkuñu foofu. Ñun lu ñu gëm moom mooy yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bida jihaad kenn du ko defee nii, dafa am ay conditions. Léegi nag comme ñoom dañoo sos bidaa ci jihaad, ñëw def jihaad boo xamante ne yow soxlootoo am maanaam kilifa, maanaam benn chef de benn nuñ koy tuddee, benn xaakim boo xamante ni yow da ngay ñëw def nga def xuruj ala xukkaam, muy benn. Soxlawul iqaamatul xujja, soxlawul nga toll ci légitime défense, soxlawul nga xool ki ngay kii xeex ak yow nga xeex ak moom comme ni ko ki yow sa yoon nekku si, da ngay jaxase rek, ñëw rek naan da ngay jihaad, jël sa bombu tàkk. Ñooñu ñëw ñëpp dañuy xaru rek. Léegi nag bidaa toujours day évoluer ba dem ci yéeféer. Pourquoi? Parce que ñoom ñi nga xamante ni dañuy def jihaad boobu, loo ci gis ñu gaaw a takfiir lañ. Ñoxor njaay ñu ni jullite ay yéeféer. Ba ma nekkee Maroc xam naa ci dara, buñ ma rombee sax duñ ma nuyu, ndax ñoom dañ naan wasalaamu ala man ittaba al huda. Yow Habiballah, man dañ ma jàppee woon yéeféer parce que dañ boobu du la nuyu. Man xamoon naa la moo tax ñu naan asalaamu ala man ittaba al huda, parce que nanguñ ma nuyu, parce que dañ maa takfiir. Donc ñun ñi xam nañ si dara. Loolu Maroc laa ko dundee, ñu nga fépp nag. Waaye ñooñu dañ leen war a jàngal, wax leen ni jihaad Yàlla dafa wàcce ay aaya, yonent bi saasam wàccee xikma bi, condition yi ñu koy defee, naka lañ koy defee. Yéen nekku leen foofu yëpp ngeen indi seen jihaad bu bees tàq boo xamante ni yéen a ko daj ci paquet, muy bidaa. Bidaa boobu tàbbal leen ci ngeen di takfiir ay jullit, te képp ku takfiir jullit yaa ngi bokkaale. Lu tax ngay bokkaale? Parce que Yàlla rek moo am droit wàccee xukmu. Nit ki buy wàccee xukmu, il faut que mu teg ko ci dalil. Soo ko tegul ci dalil, yow yaa ngi teg sa place Yàlla, yaa ngi bokkaale. Moo tax mu nekk kufur. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax war nañu di leeral bu baax fitna alxawaarij, fitna terrorisme, ay Boko Haram, ay Al-Qaïda, ay Daesh, yëpp war nañu leeral seen lënt-lënt yi, parce que réseaux sociaux yaa ngi fi, am na ñoo xamante ni suñu rakk yi, suñu doom yi, suñu sët yi ñëw incha Allah, ñoom ñëpp subuha yooyu dañ fiy nekk. Te nitu bidaa toujours ñoom ñëpp subuha yooyu dañ fiy nekk. Te nitu bidaa toujours am ñun ni bidaa yàqee jihaad ba indi terrorisme, noonu la bidaa di ñëwee ci ay azkar, di ñëwee ci ay tagg yonent bi saasam ba indi tamit bokkaale. Bidaa yëpp, kullu muhdasatin bidaa. Bidaa bu amul dalil ci alquran, amul ci sunna, amul ci ijma, amul ci qiyaas wér, loolu yëpp baaxul. Bu amul dalil baaxul. Donc loolu dañ ko dafay réer la, day sànk nit. Alors bés bi yonent bi juddu, nga ni naa la ci indil dara. Waaw, benn wax wéru si, nit ñi wuute nañ si. Man la ma gën a jàpp tam ijtihaad kese la, ndax boroom xam-xam boo xamante ni dafa def ijtihaad ci taarix, daal di def correspondance les deux calendriers. Mu yoon sama benn dossier, dama maa ngi ko doon jéem a seet sax mais gisuma ko, mais dafa def benn ijtihaad daal di correspondre ñaari calendrier. Yoon saa salaam mu dépend, mu basé wu ci li wér. Li wér moom mooy xam nañ amul fil la juddu, Xam nañu Rabiul Awwal la juddu, xam nañu lundi la juddu woon. Donc mu jël ñetti information yi nga xamante ni authentique na, mu def correspondance calendrier ba xam amul fil boobu lan la tombeeloon, mu dugg ci at boobu, xool calendrier bi, jour yi nga xamante ni tombé na ak lundi, mu gis ni c'était le 2, le 2 lundi la woon, le 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, le 2 ak le 9 je pense, su ma juumul. Mu ni ñaar ñi moom c'est possible mu nekk juddoom. Amma le 12 rabiul awal, ça correspondait ak benn jeudi. Moom mu ni kon warta woon mun a nekk jeudi parce que yéen saa sam nee nañ lundi la judd. Mais yëpp ay ijtihaadaat la. Lu ci mënti am rek moom mooy li wërte wër mooy xamuñu ban date la judd. Léegi nag munoo ñëw, munoo nit munoo ñëw réere benn date ba pare xamoo ko. Mais naka la nit di basé wu ci loo xamante ne xamu ko? Ñëpp xam naa war nañ mën a d'accord que diine looy def da nga koy def ci xam-xam. Comprendre nga? Laylatul xadri biñ ko réeree, looloo tax ñuy julli guddi yëpp parce que dañ ko réere. Mais yow naka ngay bëggee jàpp benn bés, bés boo xamante ni yow xamuloo ba date bi ba pare nga ni bés bii moo gën ci bés yi, rax ci loolu nga ni moo gën laylatul xadr te xamoo sax ndax bés boobu loolu wala du bés boobu. Da nga xam ni loolu moom wax dëgg fa Yàlla, ala kulli xaal mënul nekk. Beneen bi mooy xadis bi nga wax nii suñu yaa Aïcha moo wax nii dafa sos ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xanaa bon waroon nga mën a wax aussi que xadis la boo xamante ni boroom xam-xam yi dañ cee werante, ndax tudd nañ ci ay nit, Ismail ibn Abi Khalid ci sanad bi ni da doon def mudallis la woon et cetera. Wax yi nga xamante ni mooy indi nga xamante ni mënoo am yow déjà yaqin daal ni xadis wér na. Léegi tey bu fekkee nettali nañ ni, voilà, nettali nañ ni suñu Aïcha wax nañ ko léegi, et après ba pare moom la mu wax ni da koo sos, waxul lan la di xada, dafa ni rek sos na dara. Lan la sos? Xadis bi maanaam dafa am benn espèce wu junj boo xamante ni xamul lan lay junj. Bu fekkee wér na te déjà yow gis nga chaîne de transmission yi, boroom xam-xam yi ñu ciy werante naan kii mudallis laak et cetera et cetera, wa an ana fil xadis yi dugg na fi génn fi. Donc loolu vraiment je pense que booy indi kii, indil ma benn asar bu wér boo xamante ni kooku au moins wér na ci moom, ñu mën ko niqaas. Mais asar yi nga xamante ni moom day mel ni lënd jargoñ, wax dëgg fa Yàlla du ñu avancé lo. Ban question moo desoon? Gannaaw léegi question kese la.
Xadis kawsar, xadisu kawsar, al kawsar, xadisu kawsar.
Kawsar mooy lan?
Boobu moom moo ko wax, foog nga leeral ko quoi.
Innaka la tadri ma ahdasu ba'dak.
Waaw, boobu mu ne si saxaaba yi la wax ne ñoom ñoo saxaaba yi la wax ñoo ihdaas foofu.
Waaw, d'accord, très bien, très bien. Très bien, alhamdulilah rabbil alamin. Ñun xam nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mustalax bu mu daan utiliser mooy saxaaba. Moom ça veut dañ ko daan jox ci ñëpp ñu nga xamante ni ñoom ñëw nañ seere ni moom sallallahu alayhi wa sallam yonent la, gëm nañ ko, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, nga dugg feeñal zahiru islam, ñu nangul la, daje nga ak yonent bi, ànd nga ak moom, yaa ngi nekk moom saxaaba nga. Waaye ci biir saxaaba yooyu daf ci amoon ñoo xam ne ay naafeq lañ, muy benn. Mu am ci ñoo xam ne sallallahu alayhi wasallam bi muy dund xamoon na ni ñii ay naafeq lañ. Mu am ñoo xamante ni xamoon ni ñii ay naafeq lañ, mais xam na ni ñii si saxaaba lañ bokkoon. Mu am ñoo xamante ni xam na ni ñii ñu gëm Yàlla lañ, ñu baax lañ, comme Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali et cetera, ña nga aljana, dañuy dëkk ak aljana ak moom. Léegi nag yawmal qiyaam liy xew mooy lenn kese la, mooy na kamaata din tuddaan naafeq day naxanteeg Yàlla, di naxanteeg ñi gëm Yàlla. Yàlla yawmal qiyaam noonu la koy fayee, day naxanteeg moom, day jàpp julli ba yawmal qiyaamee bu dekkee gis ni la màndarga ya feeñ ca julliti feeñ na ca moom, maanaam fa mu doon jàppee leer na. Ah, mu ànd ak mbooloo julliti, jàpp ni moom léegi naxante na ak Yàlla ci àdduna ba léegi war naa mën a bokk. Yàlla nag fekk mu ngi koy tendre pièce ni nga tama kamaata diinu tuddaan. Bu mu demee ba toll ca foofu, malaaka yi ñëw di leen sepp di leen yóbbu. Yéen saa sam gis ni ñii ay màndarga jullit mu ngi ci ñoom, parce que si umaam la ñu bokk, xàmmee na leen ba mu nekkee yonent ci àdduna. Mu gis ay màndarga jàpp ak julli fa waroon leer ci jullit, maanaam fa ñoon jàpp loolu yëpp am leer.
Waaw.
Mu ni leen
Ajo, temps bi jeex na. Waaw, xanaa boo ñëwaatee nga mën ko yeggal incha Allah.
Waaw, barakallahu fiikum.
Jazakumullahu xayran. Seydina Ali.
Bëgg naa wàcc de, parce que yàgg naa depuis tàkkusaan.
Ah.
Ñu tënk rek, ma ne dans 30 minutes bëgg naa wàcc.
Waaw.
Ah, damay
Cheikh Habibou.
Waaw.
30 minutes moo ko dese. Ñu def ko cinq cinq, comme maa njëkkoon a wax, su ma waxee 5 minutes mu wax 5 minutes. Après ñu def tour du table, gars yi kii, parce que Du ñàkk itam Borom am na borom xam-xam yi dinañ ko soxla ci parce que loolu loo xam ne daa bañ a dem moom daanaka.
D'accord. D'accord. Aji 5-5 kon.
Waaw, mere naa ko torop nag ci li ma ko laaj date bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, mu ne ma dafa dencoon document yi, xaw ma lan, mi ngi koy seet gisagu ko. Ilmi ma'i haythuma yamamtu yanfauni qalbi wi'aun lahu la batnu sunduqi. Waa ji ne woon xam-xam bul ko def ci biir gaal gi, sa biir valise rek denc ko noonu, fexeel di ànd ak moom waxtu wu nekk. In kuntu fil bayti kaana al ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi. Su ma nekkee ci kër gi maa xam-xam baa ngi fa, su ma nekkee ci marché ba maa xam-xam baa ngi fa. Ismail ibnu Abi Khalid nga tudd ci chaîne kii bi ma indi léegi, dafa mel ni danga bëgg a wax ci loo goree la gut. Ismail ibnu Abi Khalid, dama xooli tarjamaam si ca benn rek Siyaru Alaami Nubala. Boo demee ba mu ne la Ismail ibnu Abi Khalid alxaafidu al imaamu alkabir Abu Abdullahi albajali al ahmashi mawlaahum alkufi ismu Abi Hurmuz wa qila Saada wa qila Kathir wa lahu min al ixwati Ash'ab, wax wax ba mu jeex. Ci fin bi mu ne la kaana muhaddis al kuufati fi zamanihi maa al A'mash bal huwa asnadu min al A'mash. Ñu wax la ci moom ne la Ismail yaxsul ilma xaswan. Ñu fii mu ne la kaana Sufyaanu bihi mucjaban. Fii mu ne la Yaxya ibnu Mu'ayn nee na thiqa la wa kada wathaqahu Ibnu Mahdi wa jamaatun. Qaala Yaqub ibnu Shayba thiqatun thabtun wa qaala Abu Xaatim laa uqaddimu alayhi axadan min asxaabi Shu'bi. Wa qaala Ahmad ibnu Abdullahi kuufi taabici thiqa wa kaana rajulan saalihan sami'a min xamsatin min asxaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji ba mu jeex, nga ñëw naan may kii xaw ma lan wax nañ ci moom nangam. Xanaa nga seetaat keneen ci chaîne bi rek. Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Ba léegi waxaguñ ma kan moo wax ne boo gàmmoo te yëgoo ne yonent bi mooy Yàlla gàmmoo. Yéeme na de. Waaw, gis ngeen jihadiste nee na lu ko indi, doon na indi aaya yaa ngi doon wax nag inna alladina jahadu walladina jahadu fii naa la ñuy wax, walladina jahadu fii naa lanahdiyannahum subulana. Xëy na zalatu lisaan la, waaye yooyu amul solo. Bi nee na jihaad bidaawu jihaad lu ko indi ci diine ji.
Bàyyi Jihadiste nga indi dalil si gàmm nag ah.
Sunna mi boo xaatee wàcce leen.
Waaw, dangaa war a nopp bañ jox la kàddu.
Wàcce leen.
Bisimilah Sidi, bisimilah.
Da nga ubbiwaat sa micro bi rek.
Cheikh Habib Cissé.
Waaw.
Maa ngi jégalu, xam naa maa ngi ko bind Seydi Ali. Seydi Ali, maa ngi lay jégalu, dama la bëgg a ñaan une minute ñu jëlal ma sëñ Obayd Rabbi Ndiaye. Une minute rek, jëmul sax ci débat bi, ñu jëlal ma sëñ Obayd Rabbi Ndiaye, dama koy ñaan rek. Sëñ Cheikh Habib, li may def nii lu am solo la. Une minute ñu jëlal ma sëñ Habibu, sëñ Obayd Rabbi Ndiaye. Sëñ Babacar, bëgguma kii, waaye yow man sañ naa la ñaan. Sëñ Babacar, boo mënee may sëñ Obayd Rabbi, sëñ bi alxuraan, c'est teel temps bi tuuti rek. Waaw, daa mel ne Seexul Xadim wàcc na. Sëñ Babacar jërul muy wàcc.
Loolu du problème, na ñëw.
Une minute rek. Non, sëñ Ba, sëñ kii wàcc na. Sëñ Obayd Rabbi, jëlee leen ma sëñ Obayd Rabbi Ndiaye. Maa ngi jégalu bu baax nag, maa ngi jégalu bu baax.
Waaw, sëñ Obayd, gisuma ko ci ligne bi de, gisuma ko ci ligne bi. Xaaral ma xool ba am.
Waaw, dafa mel ne kii mi ngi fi de, je pense. Bu fekkee nekk fi aussi itam mën nañoo doxalaale ba mu ñëw rek, incha Allah. Dama doon ñaan rek sëñ Babacar, sëñ Seydina Ali, sëñ naa ko ñaan, moo tax sëñ Ali, bismillah.
Ok, jërëjëf. Kon waraale leen Ubaydu Rabbi. Alladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana, loolu la Yàlla wax ci alquran. Léegi jihadiste yi gaa ñi di bañ a dégg, nee na ma waxal ci gàmmu te bàyyi jihadiste yi. Jihadiste yi danañ ci wax parce que nee na ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, jàpp nit ñi di rey naan allahu akbar. Nee na li leen créé mooy bidaa ci jihaad. Waaw, weddi gàmmu itam xanaa dañoo fàtte ne li ko créé mooy bidaa ci dégg-dégg bu texte yi àttanut. Waaw, déggee ci jël texte diine ji di ko déggee ci façon dégg-déggin boo xam ne sëñ bi du waaw ci amr, kenn xamul loolam la. Waaye ba léegi itam buñ fàtte ne maa ngi laajte, xanaa Oustaz Babacar moo xam ne ku gàmmu te yëgoon ne yonent bi mooy Yàlla, kooku gàmmu loolu moom bu doon Oustaz Babacar dana ma jaaxal. Léegi comme Yàlla def na ne affaire bi xëy na daa bëgg a dem te mbokk mi daa bëgg a dem dans 20 minutes, ñu jox gaa ñi ñu def tour du table rek. Voilà, jërë ngeen jëf. Sunna booy ubbi sa micro bi rek wàcc, boo koy ubbi di wàcc.
Loolu moom maa la ko wax.
Yow moom loolaay bi de.
Mais wàccee Cheikh Habib, wàcceel ma Cheikh Habib ci Cheikh Habib, wàcceel, wàcceel kii.
Waxal rek nga bàyyi ma, waxal rek. Rek nga bàyyi ma.
Léegi
Rek nga bàyyi ma, sa yoon nekk Cheikh Habib, bu ma wàccee.
Waaw, baax na. Léegi sunna léegi après sunna.
Habib Bu ma wàccee rek Habib Allah dina wàcc.
Cheikh Habib.
Après yow da ngaa war sunna après dañuy jox sa kàddu, incha Allah.
D'accord, bàyyil ma yeggale sama temps. Yow xanaa yaa toppaay Habiballah ba boo wàccee Habiballah wàcc. Sànq bi Habiballah di wax, am na mbokk mu ko dagg, dañ koo wàcce balaa mu yeggale jumla ji mu doon wax. Donc Cheikh Habibou, du ma accepté itam su may wax sunna
Bu leen ko wàccee de, bu leen ko wàccee de. Moom fi mu ne nii maam moom rek a fi ne, donc bu leen ko wàccee.
Léegi Seydina Aliou, léegi kon kii na jeex na. D'accord, léegi.
Waaw.
D'accord.
Léegi li des ci kii bi garaawut, mais na ma wax rek ki waxoon ne yonent bi mooy Yàlla, fekk yëgoo ko ci gàmmu gàmmu kooku laa bëgg a xam rek. Après nga jox gaa yi ñu jox.
Bisimilah Habiballah.
Waaw, alhamdulilah. Moom wax ju rëy moom Sénégal, je pense que du fii la. Ay benn taalibe ki ñuy wax Sang Barham Ndiaye mu laa déggoon mu koy wax ku gàmm te yëgoo ni yéen Cheikh Muhammad mooy kii mooy Yàlla, gàmm woo. Donc loolu moom vraiment dama lay wax rek, man jeexantal yi nga xamante ni xaqiqatul Muhammad
Xam nga audio bi wala?
Mën naa la ko seetal parce que
Ah, seet, ok, no garaawul, garaawul, jarul seet.
Loolu moom réyaloo ko ndax seen sëriñ nee na mooy Yàlla. Yow xam nga ni yow danga may kiiwal rek, waaye yow yaa gën a xam ni bu seen sëriñ taxawee ni may Yàlla, Yàlla Njaay la sant, maa ngi nii, yow xam nga ni loolu danga may kii rek, waaye la tastabid hada. Léegi nag li ma bëgg wax rek moom mooy, xam nga yow da nga ñëw nga indi ay affaire naan di indi naan imaamu Zahabi wax na ci Ismail ibnu Khalid naan imaam allaama thiqa. Yow yooyu ba tey taxul yow la ngay wax nga mën koo saxal, ndax an-Nasaa'i nee na Ismail ibnu Abi Khalid mii ci mudallis yi la bokkoon. Yow Qataada lan la? Qataada mudallis, kaana mudallisan, te Qataada ñëpp xam nañ imaam thiqa la. Waaye kooku mais moom diggante Qataada ak Ibnu Abbas, diggante Qataada ak Ibnu Abbas dafa am tadlis foofu. Donc c'est-à-dire que yow man li ma la wax rek mooy xam-xam tadlis, c'est pas compliqué. C'est quelqu'un boo nga xamante ni moom jëlewul ci kenn, mu waxee ko ci anam boo xamante ni nit ñi dañuy jàpp ni ci kooku la ko jëlee, te pourtant da koo jëlee ci keneen, te kooku ñu ko jëlee kenn xamul kan la. Donc kooku noonu mun na nekk koo xamante ni kooku la ñuy jam en réalité. Loolu lañ la bëgg wax. Parce que tey man su ma ñëwee, supposons man nit ku daif la, ma jox leen exemple ci man, yow Seydi Ali nga nekk koo xamante ni siqa nga, comprendre nga? Léegi Cheikh Baye nekk siqa. Léegi yow man ma jëlee ci Cheikh Baye, yow nga déggee ko ci man. Au lieu que nga wax ni ci man nga ko déggee, parce que boo waxoon ci man nga ko déggee rek dañ naan xadis bi dafa daif. Pourquoi? Parce que Habiballah mi dafa daif. Mais yow nga def tadlis mel ni ku ko jëlee directement ci Cheikh Baye. Donc ça veut dire que du buñ la nee mudallis du jëmmi kooku, du jëmmi Qataada la ñuy jam naan ay du imaam du kër yooyu noonu, waaye ca na muy jàllale xadis bi foofu mooy am problème. Donc sa xadis boobu ba tey vraiment man bëgguma si ñëwaat, lënd lënd jargoñ la de vraiment sa affaire boobu. Léegi beneen bi, comme léegi dañ ko wàññi def ko ay 5 minutes 5 minutes, parce que léegi jataay bi incha Allah tëj. Mooy man li ma bëgg a wax lu très simple la, moom mooy dalil bi gën a rëy bi nga xamante ni man am naa ko pour wane ni gàmmu bidaa la, moom mooy jeexantalu gàmmu. Ñun xool nañ ko gis ci suñu bët. Mooy lan? Yéen saasam xam le na ne bidaa naka la, lan moo tax mu ko daan tere? Parce que dafay yóbbu ci bokkaale. Demal ci Sahih Bukhari, Ibn Abbas di nettali bokkaale ba muy ñëw ci bidaa la tàmbalee. Wadd, Suwaa, Yaxuus, Yaxuux, Nasr bi nga xamante ni ñooñu génn nañ àdduna, seytaane feeñu leen ni leen ñii na ngeen leen defal ay statue, ay image pour fàttaliku Yàlla. Fa la jaar ak ñoom ba gëmloo leen ni ñii dañoo am ci cëru Yàlla yi lenn, ndax ñoom ñoo gën a jege Yàlla. Ñu mujj di jaar ci ñooñu di leen askanelee ci pouvoiru Yàlla yi loo xamante ni Yàlla daf ko cëraleeg ñooñu ñuy bokkaale. Kadalika yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni maamam Ibrahim jàngale na tawxiid, dund ko, jëf ko, wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, laa ilaha illa, mu jàngal leen ko, woote ci aj Màkka, wa addin fi nnaasi bil hajj, bi nga xamante ni xam na ni Yàlla kenn mënu koo jaamu ci sa xel lu dul Yàlla moo la ko war, mu ni wa arina manasikana, yow Yàlla won ñu nuñ lay jaamoo. Ça veut dire que Yàlla bu la wonul num lay jaamoo.
Commencé xam naka la ñuy jaamoo Yàlla, ndax jaamu Yàlla xel bu rafet mënu foo yegg, ndax kumpay Yàlla subhaanahu wa taala. Aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybi ahadan illa man irtada min rasul. Yàlla yonent yi la koy tànn jox leen ko ni saxaaba yi, wa ma kaana Allahu li yutliakum ala al xayb walakin yajtabi min rusulihi man yasha. Yéen moom du ngeen ay yonent, damay tànn yonent jox ko ko. Moo tax yonent différence am mooy lan? Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Man nit laa comme yéen, d'accord, damay lekk di naan, loolu moom ñoo ko bokk. Waaye nag attention, sama différence mooy wax yu la ma Yàlla jox. Wax yu boobu kumpa la. Wama huwa ala al ghaybi
Su ma duggee dama
Fa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Ya yoon saa sam di jottali, in alayka illa al balaagul mubin. Yoon saa sam jottali, dolli wu ci dara nag. Walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin. Bu ci dolli woon dara, Yàlla mu ni man Yàlla dama ko fiy jëlee, sànk ko te kenn du ci mën dara. Kon ça veut dire que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yemoon ci li ko Yàlla sant, jàngale na. Temps bi.
Temps bi daa jeex, damaa génn, sama téléphone bi daa génnoon.
Waaw, baax na, waaw.
Damaa demoon pause ay co. Léegi ginnaaw débat bongo jeex na, dafa mel ni
Cheikh Habib, yow da ngaa dégg bu imposé xawma in alayka illa al balaaxul mubin, aaya boobu ban kii la nekk?
Ah.
Ban saar? In alayka illa al balaaxul mubin, ban saar la nekk?
In alayka illa al bala, xaaral ma xool maam.
Waaw.
Wala kaa ngi suuf ñu jox ma ko ma xool, xaaral ma xool ko.
Balaa de moo ko fi indi léegi, in alayka illa al balaaxul mubin.
Wa ma alayka wala inna.
Non, moom in alayka la ñu indil. In alayka.
Man xam nga wa ma alayka dama juum, c'est-à-dire que yow fi ngay basé wa ma alayka Yow fi mu ne nii bu la imaam jiite Bu juumee sax nga def ci polémique.
D'accord, baax na, baax na. Garaawul, garaawul. Garaawul, xam naa riwaaya bil maana la.
Wa ma alayka illa al balaagul mubin. Barakallahu fikum.
Waaw kay, njuum.
Jërëjëf ay jo. Léegi ginnaaw débat bi jeex na, damay jox gaa yi kàddu yi par benn benn incha Allah. Si xaaral ma jox Cheikh Baye ba pare jox sunna sun incha Allah. Léegi mën nga leen a jàppal temps bi 7 minutes incha Allah. Cheikh Baye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Comme man nga joxoon sànq, est-ce que doo jox sunna sunit mu commencé ba pare?
Waaw, kon xaaral ma jox sunna sinit, sunna sinit, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Cheikh Habiballah, xayaakallah bayyaak. Leeral yi nga fi jot def am na solo lool, Yàlla na ko Yàlla def si say misaan xasanaat yawmal qiyaama. Li nga xam ne loolu laa jëlee si débat bi rek moom mooy tële indi ab dalil. Débat bi li ko wund lépp, lu ko rëyal ak lu ko guddal, moom mooy ki nga xam ne moom mooy saxal, moom dañ ko laaj ab dalil, moom mu ñëw di laajte dalil. Man loolu laa fi dégg, ñëw di laajte dalil, bëgg a wéeru si ay terroriste ak ay yeneen yoo xamante ne bokkul ak li nga xam ne moom mooy débat bi. Gis nga mbir yi dafa metti, gis nga layal loo xamante ne saxul ci Alquran ak sunna, da ngay sonn rek. Alquran ak sunna moom képp nga mën a tënku lépp loo xamante ne li ngay def, da ngay doo nekk sax di wëreelu gauche à droite. Dalil bi day ñëw nekk sa kanam, dalil bi day ñëw nekk sa kanam nga koy gis. Waaye bu fekkente ne da nga bëgg a sos benn mbir moom, bi iznillahi tabaraka wa taala, ci wër ay dalil ngay nekk te doo ko mus a am, di tawil ak laf dawraan lu nekk nga dugg ci, waaye doo mus a am dalil. Lii ma bëgg a wax daal moom mooy bañ tàmbalee ba léegi, Cheikh Habiballah jazahullahu xeyr indi na ab dalil buy leer naññi, buy wane ne kullu bidaatin dalala. Yow mi nga xam ne yaa ñëw nag naan bidaa du maasiya ak yu ne di wax qaayida, ah kañ, kullu bidaatin maasiya la shakka, bépp bidaa maasiya la. Bu la neexee nag nga def ko qaayida fiqiya, qaayida boo bëgg, loo bëgg def rek def ko, mais kullu bidaatin maasiya, te loolu saabit dafa nekk lu sax si xadis Yonent bi alayhi salaatu salaam, kullu bidaatin dalaala. Loolu lan moo ko gën a leer? Léegi ñun ñu lay laajte dalil ci li nga xam ne loolu ngay def, nga tourné di laaj, di ñu laajaat ñun dalil, loolu du sotti. Man daal li ma bëgg a wax mooy Cheikh Habiballah jazahullah xayran, li nga doon wax dugg na ci nopp nit ñi. Yàlla nañu am sama wa taa, dégg ak topp. Yàlla nañu ñu si bëree bëree gingeekoo si li nga xam ne loolu nga si doon leeral. Vraiment kontaan nañ lool ci taxawaay bi, ndaxte ay dalil yi nga xam ne loolu lañ doon xaar si yow, loolu nga fi indi. Parce que bu ñuy waxtaanu diine moom, qaala Allahu qaala rasul, jeex na.
Amul leneen, waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu lañ fi dégg. Yàlla na Yàlla sàmm, aar la, barakal la. Lii daal laa bëggoon a sof si wax ji, taaliq ko ci. Jazahullah xeyran wa ahsana ilaykum. Yow mi nga xam ne yaa taal live bi aussi, Yàlla na Yàlla fay la yiw, ndaxte dëgg leeree na fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, xam damay dégg sëñ Babacar doxaleel ma ñëw, sëñ Babacar mi suuf.
Aywa, waaw, xaaral ma sagam Cheikh Baye moo waroon wax doonte maa ko jiitu.
Doxalal Live ba ma reer ba pare, incha Allah.
Waaw, amul benn problème, dinaa ko gérer léegi. Cheikh Baye, bisimilah, tafaddal, albaab maftuux. Cheikh Baye, bisimilah, Cheikh Baye.
Waaw, Oustaz Babacar, maa ngi jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di jaajëfal mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo doon def waxtaan wi, muy Seydi Habiballah ak Seydi Ali, hafizahumullah, te di ñaan Yàlla mu yokk xam-xam yi. Xam naa ne nag waxtaan wi neex na lool, ñun bëgguñu woon mu gaaw a jeex. Lenn rek kay lañ ci doon naqarlu te doon ci ko jooy mooy question Seydi Ali yu bëri yi, daanaka amuñu réponse yi yëpp. Xam naa ne bu ñu ko Seydi Ali indiloon moom danañ am yokkute ci réponse yi. Yàlla na Yàlla wala sànq daf doon wax ci ay bidaa ci nangam, bidaa ci nangam, ba tudd ne bidaa ci tafsir wala boog bidaa ci dégg jihaad moo indil gaa yi ñuy def terrorisme. Bi mu paree ci loolu, mu indi benn waay boo xam ne nee na moom dafa def ay analyse, def ay jàngat ci date yi nga xamante ne moom la ñu wax ne ci la yonent bi juddoo. Loolu est-ce que kon du bidaa ci correspondance moom itamit? Comme ñun dañuy bañ bidaa ci lépp, yow nga fekk boroom xam-xam yi wax ay junne ak ci ginnaaw yonent bi juddu na bi sàngam, yonent bi juddu na bi sàngam, mu am xawlu raajix, am marjuux. Nga ñëw ba suñ joon Yàllaay tey ci muasiruna yi am benn waay bu def benn bidaa am ci ay ijtihaadaatam, nga ñëw loolu jël ko def ko bu bëgg a nekk mu'tabar, bay dàqal nit ñi seen 12 rabi wala. Te comme sëñ Habiballah moom dafay ñoo tere gàmm, warul jël bidaa wu ab nit nag boo xam ne benn baaxis la rek. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy sëñ Habiballah moom mu ngi def li muy tere, mooy jëmmi laaj dalil ci gàmmu bidaa la ci bidaa yi. Amul mën maa dégg ndax xëy na su niveau bi jëmmi laaj dalil ci gàmmu naan li ngeen di def bidaa la, wala mu indi dalil bu koy accrédité, yonent bi jox na ko accréditation pour boo fekkee nit ñi di gàmmu nga laaj leen dalil wala nga tere leen gàmmu googu pour ñu mën a bàyyi suñ gàmmu gi. Ndax yow yaa ngi def bidaa ba pare bëgg ñoo tere bidaa. Ma hakaza turadul iblu ya saadu. Beneen bi ci topp mooy tadaa'iyaat yi nga xamante ne nee na gàmm moom lay am ba tax ñu war a bàyyi gàmmu parce que dafa am ay jikko yu bon yu muy jur, dafa am nangam. Xadis bi ma ko indiloon sànq ci Saxiixul Buxaari de, wax dëgg Yàlla li ma ci doon xaar pour mu tontu ma ci mooy xadis bi dafa saxal ne am na lu ñu changé ci diine ci ba julli gi sax am na luñ ci soppi. Ma ne ko nag bu fekkee bépp bi gën a soppeeku te soppeeku yooyu moo indi ba tey ji ku mel ne Habiballah ak ñi am pas-pas bi mel ni bi ñu am ñëw di laaj dalil ci ñiy gàmmu. Te bu njëkk bal yonent bi fekk na ay nit toog di waxtaanee ay xéewal yu leen Yàlla defal ci amal gi amal yonent bi ci seen biir, ak di waxtaanee ay xéewal yu Yàlla defal ay yonent ak yéemu gi ñu yéemu ci xéewal yooyu. Yonent bi nee na damaa gis yërmande Yàlla guy wàcc, ma ne xaar ma ñëw jël ci sama wàll. Kon toog di waxtaanee yonent bi ñëw jël wàllam. Léegi ñun ñu koy def tey, sëñ Habiballah ñëw di ñu laaj dalil. Xam naa pour gàttal tuuti, maanaam xadis bi nga xamante ne Habiballah Seydi Ali indil na ko mu koy ci tuddal Ismail ibn Abi Khalid, peut-être dafa xaw a am kii tuuti. Xadis bi bul fàtte sëñ Habiballah, waxuma la xaakim mi riwaaya xadis bi de, même imaamu Zahabi malgré li muy teengal yépp ak li muy am taannut yépp, imaamu Zahabi nangu na ne xadis bi ala shartil Buxaari wa Muslim la. Xoolal Mustadrak bu imaamul xaakim ci xadis numéro 6717. Xaakim daf ko riwaaya ba pare mu ne haza xadisun saxiixun ala sharti cheikhayni walam yuxarrijaahu. Zahabi wàcc ci suuf ci talxiisul Mustadrak mu ne ala shartil Buxaari wa Muslim. Léegi yow lu imaamul xaakim saxal, imaamu Zahabi saxal ko, Habiballah moom mooy ñëw di ñu ko dàqal. Ci lan la koy dàqee? Ci benn waxu buñ ne Nasaa'i moo ko wax te wax ji indiloo ñu isnaad wax ji. Xam naa fi nga ko gis peut-être, wala fi may yaakaar ne foofu nga ko gis mooy ci tabaqaatul mudallisin bu Bu Ibnu Hajar al Asqalaani. Waaye yow anta mutaalabun pour nga indil ñu dalilu jarx boobu wala dalilu askan tadlis boobu ñu ne Nasaa'i moom moo ko def. Alors demee ci mboolem téere jarx wa taadil yi, commencé ko ca ñoom Ibnu Abi Xaatim ba wàcc ci ñoom Mizzi ba ci ñoom Ibnu Hajar ci Taqribu Tahzib ak Tahzibu Tahzib, ñëpp saxal nañ ne Ismail Ibnu Abi Xaalid mi kaana min awthaqi nnaas fi zamanihi. Te ñaareel bi, comme ni nga ko waxee, nit mën naa nekk mudallis ci diw te du nekk mudallis ci keneen. Nit mën na nekk mudallis te tabaqa tadlisam tax ñu mën a accepter waxam, surtout bu fekkee mu nekk wax joo xamante ne am na ay mbir yu koy corroborer. Donc wax dëgg Yàlla, wax ne xadis bii moo gën a woyof lëngu jargoñ, damaa jàpp ne xëy na sab xolisaan moo la dal, wala peut-être Cissé Cissé bi nga doon wax ak moo tax nga xaw a xiif, ndax Cissé Cissé dañuy wàllaate seen xiif yi. Mais est-ce que xam nga ne isnaadu xadis bi moo gën a dëgër isnaadu kulla muhdasatin bidaa bi nga nekk di ñu tympaniser bu depuis sànq ba léegi? Maanaam isnaadu xadis bi, inni ahdastu baada rasulillahi xadasan, moo gën a dëgër isnaadu kulla muhdasatin bidaa bi. Te soo ko weddee rek, man pare naa pour ñu jàngat ñaari isnaad yi, ñu teg ko ci table bi nga xool. Moo gën a dëgër isnaadu xadis bu bal waxuma la isnaadu xadis kulla muhdasatin bidaa, bépp xadis buy wax ci bidaa, isnaadu xadisu Ismail ibn Abi Xaalid bi moo ko gën a dëgër. Su ngeen paree rek ñu jàppal ko bés bu ngeen bëggee, malgré que ci Mustadrak la nekk, waaye isnaad bi moo gën a dëgër. Alors léegi tashbih bi nga def sànq ci ne chrétiens yi dañuy màggal yonentu Yàlla Isa, ñun tamit dañuy màggal yonentu Yàlla Muhammad. Jàpp ne Yàlla moom moo njëkk a def tadlis bu kii, kon tashbih, a'uuzu billahi min shaytaan, astaghfirullah. Yàlla moom moo njëkk a def tashbih, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama xalaqahu min turabin thumma qaala lahu kun fayakun. Et fekk ay nit ñu même walaw sallam naa jadalan que ne ñun dañuy royee nasaraan yi ci loolu, fekk ay nit ñu def lu baax nga roy leen ci loolu, loolu mooy problème. Walaw sallam naa jadalan di lekk li nga wax wérul, maa ngi jéggalu, loolu amul. Xam naa ne waxu Ibnul Qayyim nga indi ci téeram ba mu bindoon ci di wax ci gàmmu ak colmatage yooyu mu def moom ak Ibnu Taymiya, waaye wax ne dañoo commencé gàmmu ci quatrième siècle l'islam, chrétiens yi dañoo commencé woon màggal Isa ci quatrième siècle christianisme, wax dëgg Yàlla loolu kalaam faarix la, ma anzalallahu biha min sultaan. Ba ci Ibnu Kasir bi muy wax ci Almalikul Muzaffar ci commencement wu gàmmu, date wu ko ci date bi nga ko date nii. Ibnu Kasir laa wax nag, waxuma sax ñeneen ñi nga xamante ne ba ci yonent bi moom mi doon màggal boppam ak màggal bisu juddoom bi ci zaaka yawmun wulidtu fii. Léegi bu fekkee ne ñii dañ ne Isa doomu Yàlla la, maa ngi lay fàttali ne ñun woy yi ñuy woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña bind woy yooyu noonu ñoom ñoo ñu tere ñu wax loolu. Da ma daatu nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita madhan fihi waxtakimi, loolu la Imaamul Busayri commencé. Baye Ñas dafay wax ne ma asiru xayril xalqi xayru muhassari fa qul fihi ma qad chita abdan mufaddala, saxalal ne jaamu Yàlla la, soo paree waxal lu la neex ci ngëneel. Daf mel ni sama 7 minutes jeex na, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf, jërëjëf, barakallahu fiina wa fiikum, macha Allah, laqad axsanta wa akmalta wa balagta. Yéen ñi ngeen baal ma, yéen ñi bind ci suuf, Cheikh Baye Niass sànq li mu wax loolu sab xolisaan la, jàlla man laa yoxte. Nee na kon jëru ngeen bind ci subhanallah, yéen waxaa bi di jéem ko réer bëgg ko jaxasee ak nit ñi Yàlla, loolu yooyu du dem, bàyyi na seen manipulation yi. Ah, jërë subhaan, nit ku du jum amul, bi mu juma retrivé na ay waxam, ngeen ku nekk di subhanallah, subhanallah.
Bu juumte bu rëyee waruñu wax subhanallah, subhanallah kay fu ñu neexee wax ko day dara, loolu du problème.
Subhanallah Ah.
Dafa juum, xam nañ ko, amuñ muskila, mais nañ wax subhanallah, amuñ problème. Luy problème dafa juum, d'accord nen, mais juumte bi moo rëy, moo tax ñu sàbbal Yàlla.
Subhanallah Subhanallah di
problème bi. Mais subhanallah ngay tere nit ñi yow.
Léegi Firimen, bismillah. Non, par parloo ma solo si nit yow jindal ji.
Babacar, yow noonu Philippe ma lakk waay après ñu
Firimen, bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Bala maa commencé, ki miite Ousmane Fall na ko dindi, saagawul, deful dara, ngeen miite ko, te ki ko miite na ko dindi. Bu fekkee ne mënu koo dindi itam, modéra borom live bi nga dindi ko, incha Allah. Maa ngi nuyu bu baax sama sëriñ, sama ñaari sëriñ yi ma fi fekk. Man de xaw ma liy tàngal xolu gaañu, waaye war nañ ma ci yàlla ma tàng ak sama kafe gi naan bala ma tëdd. Sama ñaari sëriñ si, sëriñ Sidi Ali Hassan Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax, sama kii la moom wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la lool, waaye parfois dafay kii trop. Slogan aussi itam bind na ma, nee na dañ koo mité, bu fekkee ne mën nañ koo dindi, ñaari nit ak noonu ñu mité leen. Wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa ne tamit ñëw di mité waate itam amul njëriñ daal.
Waxal li ngay
Maa ngi nuyu baax si Cheikh Baye aussi, maa ngi nuyu baax si Cheikh Baye.
Ma saaga ma muté la.
Emu Diop de, wax dëgg fa Yàlla dàgg sante wu ma ak yow de, nga baal ma àq nag, man du ma jigéen, dégg nga. Takkuma sax.
Waxal li ngay wax nga dem si yoon.
Baye di ko ziyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal ko
Firiman, Firiman, may ma wax benn message. Ku ma saaga ci suuf, Wala nga saaga mu muté la. Ñi nga xamante ni dañ leen di démuté, nañuy respecté kàddu yi ñuy wax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.